Way juróom mu jigéen di soxna Maam Awa Ñang, di doom ci Sëriñ Modou Mamoun Ñang, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci yoon. Kon sëriñ bi dañ lay jox rek nga ubbi jataay bi ginnaaw bu sëriñ bi ñëwee, bu ko defee ñu yeggaleeg yow ci alxuraan ji ak xam-xamu diine bi. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu abo moom Seex Muhammadu Fadil mi kilifa barab, di nuyu sunu waajur yi bu baax, di leen sant. Bu ñu tànnalee am na téere Yàlla bi nga xam ne moo ko wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi mujj ci yonente alayhimu salaatu wa salaam, di alquraanu karim.
Lii
Bis bi nag at mu ne sëriñ bi day tànn kenn ci mag ñu baax ñi jiitu, def ci ay jàngale yu ñu mën a jariñoo. Ren mu tànn Cheikh Mouhamadou Fadil moom Sëriñ Touba di ñaareelu xalifaam. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadil? Cheikh Mouhamadou Fadil mooy doomu Sëriñ Touba ak soxna Xawa Bousso moom Sëriñ Bousso be ñu bokk ak soxna Jaara lépp. Mi ngi gane àdduna ci Daaru Salaam ci 27 ci Rajab 1306 hijriya, tolloog 29 ci mars ci 1889 miladiya, jamono ji Serigne Touba di sanc Touba. Mu ngi dale alquran ci Serigne Touba moom magam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndoor leen yebal ci Serigne Abdourahman Lo. Fa la ñu jàngee ba mokkal, bind ay kaamil, yónnee ko Serigne Touba Gabon. Li gën a fis ci luñ jàng ci moom nag mooy martaba ak darja ju kawe wóota dox diggante nit ki ak wut lu baax fa mu ko wutee, ndax bi mu jaayee ay njuréelam jëndee ko ak taalibe, tax na mu am ci Serigne Touba ay mbir rëy yoo xam ne marchandise moo ko may di taalibe. Tey ca dëgg-dëgg taxul mu ñàkk jëgga. Kon suñu Yàlla dénkee darja itam, Yàlla nañu dimbale ba nu mën a wàcce suñu bopp ci barab wala ci mbir ko laaj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Modou, ubbi gi am na solo, li nga wax leer na ci bopp nit ñëpp. Kon dañuy wéy yow rek ci alxuraan bi nga xam ne jàng ko fii ci daara Serigne Souhaïbou Mbacké, laaj la ci nga taral ci, buñ noppee wéy ak yow ci xam-xamu diine bi nga fi jàng, laaj la ci ay laaj ngir nga mën koo leeral bokki taalibe yi fi teew yëpp ak gan yi wuyu ci bis bi yëpp. Kon Serigne Modou, dañuy sàkku ci yow rek nga jël benn saar ci saar yi nga xam ne jàng ko fii ci daara Serigne Souhaïbou, nga taril na ko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Sadaqallahu al-azim. Jërëjëf Serigne Modou, alxuraan yi set na, leer na. Lii tegtale na rek fu ñu la làmbaatoon tamit ci biir alxuraan bi ñu ngi koy taree. Kon dañuy dem ak yow rek ci xam-xamu diine bi nga xam ne jàng ko fii daara Serigne Souhaïbou. Ba tey moo koy fàttali rek, daara ji alxuraan rek lañ fi jàng, dañu fi jàng alxuraan di ko fi mokkal, fi toll rek fa la lañ koy dugal. Kon Serigne Modou, tari ngeen alxuraan ñi nga jàng fii ci daara Serigne Souhaïbou. Dañuy wéy ak yow rek ci xam-xamu diine bi nga fi jàng. Ma lay laaj, ana ban hadis nga ma mën a wax ci hadis yi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam?
Ñu yóbbu loolu.
قال عليه الصلاة والسلام: أحب العرب لثلاث: لأنني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي. المعنى العام: الحث على محبة الإنسان لبني جنسه وأبناء وطنه الذين يتكلمون بلغته، ومنهم أبوه وأمه وجميع أقاربه وأصحابه، وهم الذين يقومون بكل خدمة لوطنه العزيز الذي تعود عليه فوائده وتصل إليه منافعه، وهم الذين يسعون في تقدمه وعلو شأنه ويحافظون عليه في داخله من النهب والقتل وهتك الأعراض، كما يحافظون عليه في خارجه من تعدي أعدائه عليه. الغاية من الحديث أن يحب الإنسان بني جنسه ووطنه ويريد لهم النفع ويعمل لخيرهم وسعادتهم.
Jërëjëf. Ni nga ko waxee ci waxee noonu arab bi leer na, waaye dañu bëgg nga dikkal nu ko ci wolof ngir ñi jàngul arab man ko jëfandikoo.
Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: bëgg naa arab ngir ñett, ndax man arab la, alquran itam arab la, làmmiñ waa àjjana arab leen. Leeral gi mooy neen dee soo nit ki pour mu bëgg xeetam ak doomu réew ñi nga xam ne dañ làkk aw làkkam te ay waajuram ci leen bokk ak i mbokkam. Am doom yi ngeen xam ne danañ dem liggéey réew te liggéey boobu njariñ da nekk ci ñoom, danañ jëmale réew mi kanam di aar ci biir ak ci biti. Liñ jublu ci hadis bi nag mooy neen dee soo nit ki pour mu bëgg xeetam ak doomu réew, dafa leen njariñ, bëgg leen lu baax.
Jërëjëf Serigne Modou. Ba tey ni nga ko waxee ci wolof gën a dinaa leer, waaye bu ñu yem ak yow foofu, dañuy sàkku itam nga baaxee ñu benn yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa daana ko dig taalibe yi. Bismillah.
وقال أيضا في إحدى وصاياه: يا أيها الثوار مني يقبلوا نصيحة نافعة من يقبل، فلتكن الأعمال في العيون خليلة يا قوم كل حين. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na am na ñu ko mos a siyaar si bay dem, mu ne leen: kaay li ma dénk leen loo xam ne ku ko nangu dana la amal njariñ. Daal dina jëf yu baax yi ngeen di jëf ne tuuti seen bët dee leen xeeb jamono ju ne. Moo tax suñu Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu daan naafile di naafile ba tànkee nee, ña ko daan wax: lu tax ngay sonal sa bopp ci nii te Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Lam leen daan tontu mooy: xanaa duma ab jaam buy sant Yàlla? Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci jëf ju baax te di ko xeeb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Modou. Njàng mi leer na, xam-xam bi set na. Ñoo yow it ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba, sunu borom def la ngay mag tey magum lislaam. Kon dañuy ñaan rek nga yéeg ci kaw saat bi, Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibnu Serigne Fallou jox la sa cadeau. Kon Serigne Cheikh, dañuy sàkk ci yow alxuraan yi nga jàng ci daara Serigne Chouaïbou, nga seet loo ñu ci mën a tari rek nga tari ñu ko, ñu barkeelu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Sadaqallaahu al-aziim. Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Waxtu bi dafa xaw a xat, moo tax dañuy gàttal rek. Alxuraan ji rafet na, leer na. Waaw, nit ñi leeral ni tuteur mooy ki ko fi indi, Serigne Khadim Ñang lañ koy wax. Moom moo fi indi gone gi di Serigne Cheikh Aw. Bu ko defee, Serigne Cheikh, dañuy sàkku ci yow ci xam-xamu diine bi nga jàng fii ci daara ji, nga seet xadiis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam boo ñu mën a baaxee ñu jëriñoo ko, nga dikk ci ñun. Bismillah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين المعاملة. وقال: المؤمن هين لين. وقال: الكلمة الطيب صدقة. المعنى العام: حث الدين الإسلامي على حسن المعاملة والرفق والتواضع والعفو والإحسان ومجازاة السيئة بالحسنة. ومن يتصف بهذه الصفة الحميدة يحبه الناس ويحترمونه ويثقوا به وينال أغراضه بسهولة. كان النبي صلى الله عليه وسلم المثل الأعلى لحسن المعاملة، فمدحه الله تعالى بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. الغاية من الحديث التواضع وحسن المعاملة مع جميع الناس اقتداء برسول الأعظم صلى الله عليه وسلم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine dëgg-dëgg mooy jëflante, te nee na ab jullit mooy ku rafet xol, ku lewet, te nee na wax ju neex sarax la. Liñ ko mën a leeree mooy diine islaam day soññee ci rafetuk jëflante, tey am yërmande, tey jéggale, tey sellal, tey fay jëf ju ñaaw ci lu rafet. Te nee na ku melowoo melow seetlu wii, ñii danañ ko sopp te danañ ko respecté te danañ am confiance ci moom, te lu mu bëgg rek te koy am ci lu gaaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na royukaay bi gën a mag ci rafet ak jëflante, ba Yàlla taggu ko ci waxam ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Liñ jublu ci xadis bi mooy toroxlu tey rafet jëflante ànd ak mboolem dig ngir mu roy ci Yonent bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Cheikh, jàngale mi leer na, rafet na, waxin wi ci arab leer na, waxin wi ci wolof yi gën naa leer. Waaye duñu yem ak yow foofu, dañoo bëgg nga seet ci dénkaane yi nga xamante ne sëriñ bi daana ko dénk mbokki taalibe yi, nga taam ci benn rek dikkal na ko ngir ñu yóbbu la ko. Bismillah.
قال الشيخ الخديم رضي الله عنه في أحد كتبه: ثم اطلب العلم واحرص في تعلمه واعمل به، ثم أخلص أيما عمل. لا خير في عالم لم يكن مطلعا أجل ولو كان منسوبا إلى الرسل، فعالم جائر مثل الحمار كما في نص القرآن رب العرش جل لي. يا طالب العلم لا تركن له أبدا، لأن تعليمه يفضي إلى الخجل، بل منه فر كوفد خفت دارية لقاءه كلقاء الرقص في السبل.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh, waaye loolu yi nga wax ci dénkaane sëriñ bi, leeral ko ci wolof ngir ñi déggul ak arab mën koy jëfandikoo.
Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na dee leen sàkku xam-xam tey xeet ci jàng ko, tey di ko jëfe, tey sellal jëf ji. Te nee na borom xam-xam bu dul sàmmonteeg li muy jàng dara mbaaxut, donte dañ koy askanale ci Yonent bi. Te nee na borom xam-xam bu jeng mook mbaam ñooyam, kon niñ ko jàngee ci Alquran. Te nee na yow mi sàkku xam-xam bul dem ci moom mukk ngir ab xam-xaleem gàcce rek lay yóbbee nit ñi. Te nee na Dee ko daw comme ni ngay dawee gaynde yu fàdde yoo ragal a gis.
Jërëjëf Serigne Cheikh, njàngale mi leer na, rafet na. Ñu ngi ñaan sunu borom def la ngay mag.